Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, ñu bëgg ñëw wax ci mbiri Badara Gadiaga mi nga xam ne tey jii ci alxamis ji, 10 fan ci weeru juillet atum 2025, doon nañu ko dégluwaat ci cybercriminalité bii mu nekk ñaareelu déglu bu ñu doon déglu chroniqueur bii di Badara Gadiaga. Ginnaaw bi ñu ko dégluwaatee tey jii ci alxamis ji, dañu continuer li nga xam ne mooy garde à vue bi, maanaam dañu prolonger garde à vue bi. Ba léegi Badara Gadiaga ma ngi ci loxol yoon. Ñu dem yóbbu ko ci commissariat bu Dakar Plateau ngir mu fanaan fa, suba ci àjjuma ji mu mën a jàkkaarloo ak procureur. Mbiri Badara Gadiaga nag, gis naa opposition bi ñu baree baree bari, parti politique yu bari génn ay communiqué di jàppale Badara Gadiaga. C'est normal, ndax ku mel ni Badara Gadiaga ak ñu mel ni moom dañu taxawaay taxawaayu opposant ci plateau yi. Loolu moo tax opposition bi ñu bari dem di jàppale Badara Gadiaga. Ku nekk nag am na ci droit, ku nekk am na ci sañ-sañ, comme ni médecins yi di jàppalante seen biir, journalistes yi di jàppalante seen biir, ak jàngalekat yi ak ñeneen ak ñeneen. Li nga xam ne Badara Gadiaga wax na ko Ousmane Sonko du dëgg, du yoon, te ak tooñ la. Ndax Badara Gadiaga ci weeru koor gi bi mu jàkkaarloo plateau ak Amadou Ba bu Pastef, saaga na Amadou Ba ba saaga waale Ousmane Sonko, te yoonu Ousmane Sonko nekku si. Bii tamit Badara Gadiaga, waxuma la sax wàllum bamtuwaat li Amadou Ba wax, mais li Badara Gadiaga wax ne justice loolu la daan Ousmane Sonko, loolu du dëgg li Badara Gadiaga wax. Ndax li mu wax bëgguma see jaaraat. Mu ne Ousmane Sonko dañ ne ko da nga fekk benn xale bu jigéen ci ab néeg, jaar fu ñàng-ñàng. Li nga xam ne Badara Gadiaga ma ngi koy wax Ousmane Sonko, ñi koy jàppale ñépp, kuñ ko ci waxoon sa waajur du la neex. Te ñiy jàppale Badara Gadiaga ñépp, kenn bokku ci ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko fi mu ne nii institution la, institution la. Tey am na ku mel ni Mame Matar Gueye dem na di jàppale ji Badara Gadiaga, moom muy xeex wàllum wax ju ñaaw ci pénc mi, wàllum col ko gu ñaaw, ba pare dem bëgg a jàppale ji Badara Gadiaga mi nga xam ne ma ngi saaga ci pénc mi, di wax wax ju ñaaw. Sénégal dafa bëri ay naaféq, ndax dafa am ñoo xam ne même ci société civile bi dañuy seetaan plateau yi, nit jël as gor di ko xas, di ko saaga, ñu bëgg kooku noppiliwaale loolu, mel ni ku amuti mbokk. Kooku su jógee ne day plainte wala muy institution, procureur day autosaisiru, ay naaféq jóg naan liberté d'expression. Loolu ay caaxaan la. Li Badara Gadiaga wax Ousmane Sonko, c'est pas normal, te kenn waru ko rafetlu, te ñépp dañ ko war a ñaawlu, ndax li mu wax, ni mu ko commenté, ni waxe ko ci wolof, yoon waxul loolu Ousmane Sonko. Adji Sarr lam bind sa plainte ba topp ci Ousmane Sonko, kenn daanu ci Ousmane Sonko, kenn daanul Ousmane Sonko viol, kenn daanuwu ko menace de mort, te loolu la Adji Sarr def ca plainte ba. Loolu tribunal la ñu fekk. Li nga xam ne moo am mooy, ndax xam nga Sénégal ñu bari dañuy yabal ay nit ci plateau yi, mais fii ñi wërta wax rek ñooy wax. Yow ñu épinglé la ci ak njuuj njaaj, ci loo xam ne ngor nanguwu ko, dignité nanguwu ko, diine nanguwu ko. Tey ngay yëkkati saw kàddu di wax. Yow ëllëg bu say doom war a xëyee dem BFEM, dem mi defi BFEM wala bac, ban conseil nga leen di jox? Yow say doom nekk Di lire ci presse bi, ñu naan la, ñu naan di leen di xool wala seen say doom dem jàngi, ay moroomam di ko gis, di ko xoolee butub yow de sa baay la ñuy tudd ci wàllum fraude BFEM. Loolu rekk gàcce la si nit ku jox wàccuwaay ay doomam. Leneen li nga xam ne am na mooy dafa am ñoo xam ne tey ñi warta wax ñooy wax. Léeg-léeg da nga dégg ko ne la Badara Gadiaga dafa wax décision de justice wala dafa fàttali. Mais télévision boobu Badara Gadiaga di waxee, mais lan lañ leen fi tuumaalul? Lan lañ leen fi El Hadj Ndiaye tuumaloon? Mbirum sàcc fréquence. Bépp chroniqueur bu ko bamtuwaat jaaraat ci plainte El Hadj Ndiaye boobu, wala jaar ci article bi si Babacar Dione bindoon, kenn ñemewu ko ci ñooñu toog ci télé boobu. Ku ko fa def amaana doo feeñaat ci télé bi. Bépp animateur, bépp journaliste, mais ñaata yoon presse bi tey, presse bi ku ci bind ci Youssou Ndour naka su dul noonu, beneen journal bind ko, doo dégg benn journaliste bu nekk groupe Futurs Médias bu ko liir. Am na benn journal L'Info bind na ci Youssou Ndour benn article, mooy bi ñuy wax ci mbiru convoqué nañ Racine Sy ak convoqué wuñu Racine Sy. Tey bépp quotidien bu bind ci Youssou Ndour safaan, groupe Futurs Médias kenn du ko fa revue de presse, kenn du ko fa liir. Asamaan nag ñuy fàttali plainte bu ñu leen plaintoon wala yeneen ak yeneen. Te nit ki loo nanguwul ñu wax la ko, bul nangu ñu wax ko ab jàmbur. Loolu nanguwul ñu wax la ko. Mais Badara Gadiaga ñoo ngi koy tudd ci wàllum fraude BFEM. Mais groupe Futurs Médias, TFM, ñoom Ndiaga Ndour defuñ ko fi garde à vue bi ko El Hadj Ndiaye porté plainte, vol fréquence, maanaam sàcc fréquence. Déggu leen fi woon coow loolu. Loolu lu ko gën a ñaaw ak yeneen ak yeneen. Dama ne dëkk bi nawetu daaw bi fi la fekk ñépp nañ ko rafetal. Néegi seen yépp xàmmee nañ ko. Sénégal nag da ngay fekk koo xam ne moo la gën a juddu 100 000 yoon, gën la jaar-jaar, nga di ko xas ak di ko saaga. Tey ñi nga xam ne ñooy opposé ñu si baree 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 bare, lii Badara Gadiaga di wax wala li keneen di wax wala li keneen di wax, ñoom kuñ ko si waxoon du la neex. Ñu ne Ousmane Sonko daal premier ministre la, Ousmane Sonko luñ ko teg na ko tegoo, lànkal lànkal. Leneen li nga xam ne am na mooy ay nit ñoo jóg nas ay pexe ngir déstabiliser nguur gi. Loolu bu ko nguur gi nangu, bu leen nangu tamit ñu naan yéen da ngeen di rey démocratie, da ngeen di rey liberté d'expression ba tax ngeen di yox yoxi. Bu leen ko nangu tey, bu leen ko nangu ëllëg. Régime bii fi nekk, avant ñuy accéder au pouvoir, seen taxawaay, seen détermination, seen fit, ñépp a ko ràññee ci àdduna bi. Kon doo am détermination boobu ba jot nguur, dolli si dooley état ngay yox yoxi. Loolu bu leen ko nangu. Tooñu leen, dañ leen a tooñ. Ndax mënu leen a taxaw ne da ngeen def changement, ay sénégalais sacrifié wu ba dee ci. Ay nit taxaw ne changement boobu du am. Ay nit taxaw ne danañu fexe ba féewale askan bi ak ñi yore nguur gi. Bu loolu weesoo, Ousmane Sonko, lépp loo xamante ni ñiy opposé ñoo ngi ko koy wax, du lu bees loo xam ne dégg na ko ay yoon yoon. Leneen li ñu war a xam mooy Ousmane Sonko, bu ko ay wax doon yàqal, Diomaye du nekk président. Ndax bépp waxu ñaawteef Ousmane Sonko dégg na ko ci rajo yi, ci télévision yi. Influencé nañ askan bi ka Ousmane Sonko baaxut, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam.
Te teewul dafay gën a am doole. Bu doon tey li presse bi wax, li influenceurs yi wax, li ñu nekk ci débat yi di wax, chroniqueurs yi ñoo ngi koy wax Ousmane Sonko, di ko jéem a yàqal, di ko jéem a jaxaseeg askan bi, loolu su amoon effet, ñoom Ousmane Sonko duñu accéder au pouvoir. Opposition bi nangul leen dogalu Yàlla, xam ne ñii la fi Yàlla teg, am ngeen sañ-sañ opposé, mais ngeen teg ko ci dëgg. Nguur gi nag, su dee da ngaa gis opposition boo xam ne opposition bu responsable, ngeen ànd ak moom, ngeen bàyyi ko mu opposé tranquillement. Mais bu si boolee lu ci bokkul, nga xam ne kii li muy def du opposé mais saboté lay def, état dafa war a faire face. Su dee journaliste bi ma ngi def liggéeyam correctement, di critiquer, di analyser, di commenter li ko charte yi tënk, journaliste bu si nekk na ko état bi may jàmmam mu def liggéeyam correctement. Mais bis boo génnee li nga xam ne moom la la métier bi sant, ngay ne journaliste nga di si yokk politique wala nga ne da ngay saboter, na état def, na état faire face. État du yox yoxi. Loolu laa ne woon naa ko wax. Dafa am lu fi doon am moo war a woon ni mooy ñu jàpp kenn, ñépp bind, parti yépp bind, société civile bind, amee rajo yi, télévision yi, libéré, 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 lànk leen. Te tey jàpp naa ne kuy jaay aw fit wala sañ-sañ ba agsi si Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom xeex ba accéder au pouvoir, kuy jaay fit ba agsi si ñooñu, xanaa nga war a taxaw. Ku mën a faire face ak Macky, ak sañ-sañ bi Macky Sall amoon, ak doole bi mu amoon, waxuma la opposition bii nga xam ne amul kenn ci ñoom ku ci mën a gañe ci quartier bi nga dëkk. Léegi nag kon état bu Sénégal moo wërta seetaan ay nit ñu jóg uniquement ngir saboter, ngir bëgg a indi jafe-jafe ci réew mi. Bu ko état bu Sénégal bii seetaan, affaire rupture ak démocratie ak liberté d'expression, loolu lépp baax na, mais dafa am ñoo xam ne li ñuy def saboter la. Ndax Badara Gadiaga li muy wax Ousmane Sonko du dëgg, du yoon, xaste la, saaga la. Ousmane Sonko dafa ami mbokk, Ousmane Sonko dafa ami mbokk. Te naa fekk weesuwul yow ngay soutenir koo xam ne la mu wax la, ku la ko wax du la neex. Te bëri nañu fi nekk di wax nii ñépp, koo fi xool démbam nga ne accam, penc mi ñoo ko bokk, nit ñi xamante nañ, nañu joxante cër. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm.